Ahousu billahi, bismillahi, inna waliyallahi wa ma tawfiqiya illa billah. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi mujibi muy dogal ci coobareem lima yasaa ulay amal. Suma salaatu bi dawaami abadi ala nabi Mustafa Muhammadi wa alihi wa sahbihi al abraari sawittuqaa wal majdi wal asraari. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam, waaye nuyoob taalibe ak mbokkum taalibe. Di jiital ci nuyoo bi saaxibil fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na ko sunu borom dollee dëgëral, dolli ko fee yàggal te gën koo wéral bi jaahi sayyidil wujud. Bu ngeen gisee jataay bu tedd bu màgg bii nga xam ne moom la ñuy amal fii ci kër Cheikhul Khadim gi, ci résidence bi jàkkaarloog jumaa ji, ci njiital Cheikh Mouhamad al Basir ibnu Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem gaa yu baax yi nii, ñoo xam ne tey ji la benn fanub safar, dëppoo le 27 juillet 2025. Bu ko defee, liggéey bi nga xamante ne bii ne moom la Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha teg ci loxol Cheikh Mouhamad al Basir ibnu Cheikh Abdou Khadir, ànd koog mboolem sëti mag ñi ñu nekk fii ci résidence bi, fas yéene joxe liggéey boobu première safar ba 15 safar, incha Allahu taala. Ànd koog sun coordinateur Cheikh Abo ibnu Cheikh Ahmadou Mbacke Sohaybu ak Serigne Modou Amar ak mboolem gaa yu baax yi nga xamante ne bii ne seen maam yu baax yi ñoo àndoonoon doon liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Bu ko defee, mboolem buntu kër yi nga xamante ne bii ne ñoo fi nekk nag, fas yéene taxaw liggéey bi première safar ba 15 safar, ñu tàmbalee ko ci waa kër Serigne Beyti Ndongo Dior Amar, ñi ngi fi, waa kër Serigne Mor Kayre ak waa kër Serigne Abdoulahi Diané ak waa kër Cheikh Mouhamadul Amin Gay Firdawsi, waa kër Cheikh Makhtar Binta Lo ak waa kër Serigne Mor Dialla Yaabe ak waa kër Serigne Ale Aram Lo, Cheikh ak waa kër Cheikh Mo Babou Guèye, Serigne Daouda Diop Ndiatme ak Serigne Babacar Fall Ndiouf, Serigne Mor Kan Njàppam Njoppam ak Serigne Alhaji Ñaan Calaaga, Serigne Ngéej Modou Absa Fall ak Serigne waa kër Serigne Boy Seck Mesra ak waa kër Serigne Mor Cissé mu mag ak waa kër Serigne Cumbuleen Mor Yacine Silla, waa kër Serigne Ibrahima Lo Ngaabu, waa kër Cheikh Mansour Diaw ak waa kër Serigne Modou Lembéré ak waa kër Serigne Moussa Sey Cey Cey ak waa kër Serigne Abdoulahi Gaye ak waa kër Serigne Ibrahima Sarr Njaañ ak waa kër Serigne Abdou Karim Touré, waa kër Serigne Makhtar Xari Lam, waa kër Serigne Mor Jetti ak waa kër Cheikh Saliou Diouf Akaka, waa kër Serigne Modou Absa Fall Kër Matar, waa kër Serigne Omar Gueye Anta Ngunna ak waa kër Cheikh Alja Albabal Jalayaabe ak waa kër Serigne Kale Sey. Ñii mooy buntu kër yi nga xamante ne bii ne ñoo fi nekk, fas yéene liggéey bi nga xamante ne bii ne moom la Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha teg ci loxoy Cheikh Mouhamadul Bassir, jaarale ko ci Cheikh Abo ibnu Cheikh Ahmadou Mbacke Sohaybu ak son coordinateur Serigne Modou Amar ak mboolem sëti mag ñi nga xamante ne bii ne ñoo fi nekk rek. Bu ko defee, kàddu gi ñu ngi koy jébbal Serigne Modou Amar mi nga xamante ne bii ne moo dox suñu diggante ak Cheikh Abo. Kon sëñ Modou, bisimilah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi wa akrami almursalin sayidina Muhammadin al amin al makin wa radiyallahu an cheikhina Ahmad al Xadim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci turu rek Serigne Abo Mbacke mi nga xam ne moom mooy coordonnateur liggéey bi, moom mi nga xam ne tam mooy jëwriñu Serigne Bachirou Abdoul Khadir ci liggéey bi nga xam ne moom lañ tuddee diiwaan. Bu ñu waxee diiwaan nag, xam naa sëñ Mbacke Fall dina ci ñëw gën koo leeral, waaye daal mooy mbooloo moo xam ne li nga xam ne moo ko ëmb lépp mooy Touba li Abdin Muridin Saadixin. Mën nañoo wax ne lépp rek Touba li Abdin Muridin Saadixin la. Bu ñu waxee Touba li Abdin Muridin Saadixin tam, mooy daayira bi nga xam ne Cheikh Saliou Mbacke radiyallahu anhu moo ko taxawal. Waaye bi mu ko taxawalee itam, ñan la boole? Mooy mbooloo mi nga xam ni seeni maam dañoo nekkan ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu, ba kenn ku ci nekk mu jox leen ay cër, cër yooyu itam di rogalaat te du masa fay ba egsi ci mbooloo mi nga xam ne ñoo toog fii te ñu doon lim léegi seeni maam.
Diwaan bi nag boo leen doon te ñoom ñi ngi ci, waaye am nañu leen ciy jàppale itam, muy Nooru Daare ni di mbooloo moo xam tam ay étudiants lañ ñoo xam ne dañuy ànd ak ñoom ci liggéey bi at mu jot. Kon mbooloo moom nag tey jii ñoo teewaat fii di santaat suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu may ci mbaaxam ak tabam ak ndimbalam ba mboolem ñi fi teewan daaw ñoom ñëpp ñi ngi fi ni ko niñ ko tudde léegi. Mbooloo mi itam seen yitte yëpp mooy rek liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul radiyallahu anhu. Xam nga ni ci atum 2012 ba léegi, at mu jot rek mbooloo mi danañ daje fii li tàmbalee ci benn fanu safar ba ca 15 fan. Fii ñu toog nii tey jii mooy fi nga xam ne sàlla boo xam ne dañ fiy fexe di fi la ñuy dajee di jàng alquranul karim. Dañoo jàng alquran ji ba noppi, bi ñu noppee lañ doog a taxawal jataay bii ngir xamal fu fi waay nekk ci àdduna bi yëpp, xamal leen ni liggéey bi nga xam ne moom la Seex ci daan taxawee muy diiwaan bi tàmbali na bis nii tey jii. Kon li ëpp ci jataay bi, la ci ëpp solo moom mooy jàng alxuraan ak toppatoo gan ñi. La ca aju ci ay leeral nag ak i faram-fàcc, incha allahu taala, sëñ Mbacke Fall secrétaire dina ko leeral. Waaye daal tey jii daal la mbooloo mi jógaat ngir yeesalaat seen yéene. Am yéene nag, yéeney mag ña, yéene ja nga xam ne moom la mag ña amee woon, ànd nag Serigne Touba doon ko liggéeyal, bëgguñu dara, bëggaluñ seen bopp dara, ba Serigne bi fay leen fay goo xam ni dañ cee jariñu, jariñe ce, te njariñ la itam di sax ba faaw. Ndax seen njariñ loolee moom dafay wéy di gën di feddaliku. Loolu itam dañuy taasu rek ca barkeb Serigne ba mu waxee ni darajati taalu wala satan xafid wa man naxa minal wara xaf di xufid. Kon daal tey jii tàmbali nañ liggéey bi nga xam ne liggéey bu ñu xam la, fas yéene koo nekk itam ba 15 fan yi. Suñu yéene yëpp mooy liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul, bëgguñu ci dara lu dul rek fayuk Serigne bi, topp ci ginnaaw Serigne Abo mi nga xam ne mooy coordonnateur bi, moom it muy déglu Serigne Bassirou Abdoul Khadir ngir fexe ba daal bëgg-bëggub Serigne bi ci gan ñi fi nga fii ñëw. Nga xam ne na ko Serigne bi waxee woon rek: manziluna rahbun liman zaarahu nahnu sawaun fihi wa taarixu wa kullu ma fihi xalaalun lahu illa lasi xaramahu lxaaliqu. Suñu kër yi dafa yaatu ñeel gépp gan, lépp loo xam si rek Yàlla daganal na ko rek, boo fi ñëwee fekk ko fi mu yemb fi, bari fi lool ci xeeti tiranga. Loolee rek moom mooy li am fii itam. Kilifa yii nag nga xam ne kenn ku ci nekk bañ ko tuddee nga xam ne maamam kàngam la woon, ànd nag sëriñ bi, ñoom ñoo dajawaat fii seeni sët. Waaye biñ fi dajee itam feeñaluñ benn cër, feeñaluñ dara. Koo ci gis ba buñ la ko ba doo ko xàmmee, doo xam ne sax am na ab cër, te kenn ku ci nekk xaj na borom mbooloo nga. Waaye loolu nag gisuñu ko fii. Dañu fas yéene dox nam maam ñi doon doxe, fas yéene dox itam nam mag ñi daan dox ci kër Serigne Touba. Duñ fi soli dàll, duñu fi toog ci kaw. Li ñuy seen yitte daal mooy bëgg-bëggub sëriñ bi ci gan gu fi ñëw ak alxuraan ji nga fiy jàng, ñu jànge ko jàng mu sell, te ñaan suñu borom mu nangu ko te def ko addiyee Serigne Touba, boole ci xasida yi nga xam ne moom lañ koy tëjee. Incha allahu taala, sëñ Mbàkke bu ñëwee dana leeral nag doxinu liggéey bi ak commission yi nga xam ne moo composé liggéey bi, ak kenn ku ci nekk naka ngay def ba loolu yi mën a yemb, muxaadaraat, conférence yi ñu fi def mën a yemb, ak kenn ku nekk la nga yore dana ko leeral incha allahu taala. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne ci mbaaxam lañ del siwaate fii, mu may ñu liggéey bi ñu tàmbali tey jii ci dimanche jii, suñu borom defal ñu ci tawféex, liggéey bi gën a yewen ba gàcceel at muñ mën a weesu. Waaye képp ku fi teew itam jariñu ba njariñ loo xam ne si da nga làmb daj xool gis ko. Suñu borom mën na ko te yomb na ko. Ñu ngi koy ñaan ci darajey Xaadim Rasul, di ko ñaan ci darajey maam yu baax ya nga xam ne ñoo liggéey liggéey ba mu egsi fii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Bokki jullit yi jàkkaarloog ñun, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu santee sunu borom tabaraka wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom dolli ak wéram ak kàttanam, yàggal ko fi lool ba lépp lu mu yéene liggéey lislaam Sunu boroom kàttanal ko mu àggale ko ci sagoom, te lépp nu ànd koog moom fekkee ko te tal ko. Di ko ñaanal mboole njaboot Cheikhul Xadim Xadimu Rasul, waaye itam di nuyu mbooleem seexi Serigne Touba yëpp, mbooleem ëtti mag ñi nga xam ni ñoo toppoon sëriñ bi. Kër gu ci nekk ka fa Yàlla jiital, ñi ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi, njaboot ga topp ca gannaaw itam suñu borom sàmm leen te dolli leen tawféex. Ni ko mbokk yu baax yi waxee rek, Serigne Cheikhouna Fall bokk ci communication, Serigne Modou Amar di premier adjoint coordinateur, noo ngi fii teew ci résidence Cheikhul Khadim, kër gi jàkkaarloog jumaay Touba ji. Tey jii di dimanche 1 fanu safar 1447 ci gàddaay gi, dëppoog le 27 juillet 2025. Ñu teew fi di yëkkati sunu kàddu en tant que secrétaire général diwaan. Diwaan nag, bu ñu ko waxee, day duggaat ci biir Touba li abdin muridin saadixin, muy kuréel gi nga xam ni moo dajale mboolem sëti mag ñi àndoon a Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul. Ni ko sëñ Modou waxee rek, nu fas yéene andi ay farafànce yu ndaw rek ci liggéey bi, waaye dañuy tàmbale ci tuuti historique yu liggéey bi wala taarix bi. Liggéey bi day liggéey boo xam ne liggéey bi Yàlla la. Serigne Touba Cheikh Seydil Mokhtar radiallahu taala anhu moo ci joxe woon ndigal ci atum 2012, wax ni mag ñi nga xam ne dañoo toppoon sëriñ bi, comme am na kuréel goo xam ne dajale na leen, sosu na ba noppi, nañ leen jox kër Serigne Touba gi jàkkaarloog jumaa ji, bis bu set ñu jàng fa juróomi kaamil alxuraan, waaye itam gan ña fay ñëw ngir waajal màggal gi ñu di leen toppatoo, di leen teral. Ndigal loolu Cheikh Seydil Mokhtar jaarale ko ci Cheikh Mouhamadoul Bachir. Cheikh Mouhamadoul Bachir woo ñu, jot li ñu ndigal li. Boobaak léegi 10 at la ak ñett. At mu ci nekk rek mbooloo mi dañuy dem ci sëriñ bi feddliwaat ndigal li, waaye Cheikh Mouhamadoul Bachir day wax ni yéen am ngeen ndigal ba noppi. Loolu moo waral démb bi weer wi feeñee rek, jumtukaay yi ñuy liggéey ci kër gi yëpp daal di ñëw. Mbooloo mi nga xam ne tam ñoo séq liggéey bi ñëpp dañoo xëy si tey jii. Liggéey bi nag séddalikoo ci ay anam, toll ci ay commission. Commission yi ñu ngi koy xayma ci 12 commission. Commission bu ci nekk day am président, am adjoint, am secrétaire, am ay membre. Liggéey boobu bépp nag, ki ko jiite ci ndigal Cheikh Amadou Bachir mooy Serigne Abo Mbacké mu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. Moom mooy ki nga xam ni mooy coordonnateur général liggéey bi. Xam ngeen ni Serigne Abo, ñëpp xam nañ digganteem ak Cheikh Mouhamadul Bachir, waaye ñëpp xam nañ taxawaayam ci liggéeyal Serigne Touba, waaye ñëpp xam nañ taxawaayam ci kër Serigne Souhaïbou Mbacké, muy jëmm ju ràññiku ci kuréel yi nekk ci kër Serigne Souhaïbou, waaye itam di jëmm joo xam ni liggéeyal Serigne bi rek ko ñor. Moom la Serigne bi jox ndigal ngir mu jiital liggéey bi, waaye mu tofal ci nag Serigne Modou Amar mi nga xam ni sëtub Serigne Bayti Ndongo Dior Amar la, mu doon premier adjoint. Kon damay wax ni kon commission bu njëkk bi kon mooy coordination bi. Loolu mooy commission bu njëkk bi nga xam ni Serigne Abo moo ko jiite, Serigne Modou Amar nekk ci gannaawam. Ñoom ñooy coordonné liggéey bi yëpp, ndax liggéey bi day tàmbali 1 fanu safar ba 14 ci weeru safar. 15 nag mooy bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi yeewee. Bis bu set 8 heures ci suba ba 18 heures jàpp 19 heures ci ngoon. Liggéey bi séddale ko ci ñaari xaaj, muy jàng alxuraan ak toppatoo gan ñi. Loolu nag ñu séddale ko ci 12 commission. Commission bu njëkk bi wax naa ko léegi, mooy coordination. Serigne Abo Mbacke moo ko jiite, Serigne Modou Amar topp ci moom. Ñoom ñooy coordonné jëmmi liggéey bi yëpp, di joxe ndigal ci lépp, waaye itam lépp day ñëwaat ci ñoom ci rapport yi ak lépp lu ñu fi yendoo liggéey ba keroog 15 jours yi di mat. Bu loolu jàllee, beneen commission bi mooy commission culture. Xam ngeen ni sëriñ bi dafa jiital ci liggéey bi jàng alxuraan, moo tax ñu dénk liggéey boobu waa commission culturelle ci njiital sëriñ Modou Diané ak sëriñ Bachirou Diané, ñuy sëti si Abdoulahi Diané ak ñañ ci àndal. Xam ngeen ni bokk na ci commission yi gën a yitteel sëriñ bi muy njàngum alxuraan.
Ndax ku ne xam ne Serigne Touba lu ko waaye di defal, alquran moo ci war a jëkk, alquran moo war a ne ci digg bi, alquran moo war a ne ci mujj gi. Moo tax sëriñ bi jiital alquran ji, waaye itam utal ko ay critères. Mooy yéen ñi nga xam ne yéen a koy jàng, nañ doon ñoo xam ne ñoom ñëpp sëriñ bi dafa gërëm seeni maam, ñi doon ay dereeti ngërëm. Te it loolu mooy kuréelu Touba li Abdi, ndax ñi ci nekk ñëpp sëriñ bi moo gërëm seeni maam ak seeni waajur. Loolu moo waral ñu tànn ci 20 nit ñoo xam ni ñoom seen yitte mooy tey ji démb bi weer wi feeñee, tey jii di benn fan, seen yitte mooy fas yéene bis bu set ñu jàng fi juróomi kaamil alxuraan. Tey ji yaakaar naa fii ñu toog fi lañ ko tàmbalee. Buñ noppee am na xasida yu sëriñ bi joxe woon ndigal ñu teg ko ci, dañ ko ci daal di teg doog a yeewee ko. Ñu di ko def nag ci anam gu sell, anam gu yaatu goo xam ni bu ñuy ñëw dañuy waaj na ab jullit war a waaje bu jëmee ci téereb yàlla bi. Fi ñu koy jàngee itam day amuk teewlu lool, amuk sell lool, ñu jàng ko haddiyal ko Serigne Touba Xaadim Rasul. Ndax sëriñ bi kat ab toolam dëgg dëgg mooy alquranul karim, bustaani kitaabullah, loolu la waxoon, sama tool mooy téereb yàlla bi. Téere bi nag kon bis bu set daañ ko fi jàng juróomi yoon, haddiyal ko Cheikhul Xadim. Buñ demee ba ca mujj ga, ca fukki fan ya ak juróom, bu ñu xoolee dañuy am limub 75 ci ay kaamil, 75. Lim boobu nag ku ne xam na ni màndargaal na lu bari ci dunduk sëriñ bi, limub 75 muy lim bu barkeel. Loolu lépp nag ñu def ko addi Cheikhul Xadim Xadimu Rasul. Ñi koy jàng ñëpp di dereeti mag ña, di seti mag ña, di ko jàng ci anam gu sell te yàlla rek tax. Suñ noppee itam xasaay yi sëriñ bi joxe ndigal ñu teg ko ca. Loolu mooy commission culture. Waaye itam bokk na ci seen taxawaay ay waxtaani diine yoo xam ni dañ koy amal ci biir fukki fan ak juróom. Dañ ci tànn ay fan yoo xam dañ ci amal ay waxtaani diine yu am solo. Am na ci yoo xam ni sax dañ koy tudde ay mag. Tànn nañ ci juróomi fan yoo xam ni dañ koy dara jaale lenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Ñooño dañuy ñëw ci ndigal seen kilifa, ñu waxtaanee mag mooma, dundam ak jaar-jaaram ak i jikkoom, ngir ñu mën cee jariñu. Waaye lépp tam day la koy lal mooy ak taalibe moo koy lal, mooy fondation waxtaan wa, mooy mag moomee nan la nekkoon ci keppaaru Serigne Touba ak nan la doone woon taalibe Serigne Touba. Mag ñooñu incha allah danañ ci dellusiwaat. Ren jii tànn nañ ci juróomi mag incha allahu taala. Bis yi ñu koy amal itam ci biir fukki fan ak juróomi lay doon. Loolu itam waa culture di ko taxawee taxawaay yu am solo. Waaye itam am na ci bis yeneen bis yoo xam ni moom dañuy woo ay boroomi xam-xam yoo xam dañuy ñëw jël ay thèmes, traité ko, waxtaane ko. Loola dana am ci ñenn ci kuréel gi ñoo xam ne bokk nañ ci, ci ñoom lañ koy jël. Ñeneen ñit boroomi xam-xam yoon wi la ñuy contacter andi leen fi, ndax mbooloo mi moom lépp a ngi ci biir. Waaye nag yaatal gi mbirum yàlla yaatu ak mbirum sëriñ bi moo war a léeg-léeg itam ñu woo ay boroomi xam-xam yoo xam ni danañ ñëw fii ci résidence bi, ñu jox leen ay thèmes yu dëppoo ak jamono yoo xam ne jullit ñëpp mën nañ cee jariñu, ñu waxtaan ci, traité ko ba ñëpp mën cee jariñu. Kon damay tënk rek, liggéey culture liggéey bu yaatoo yaatu la, waaye loolu bokk na ci li nga xam ne dana ko amal fii ci biir kër sëriñ bi. Waaye itam bokk na ci commission yi nga xam ne ñoo fi nekk, commission accueil hébergement. Accueil hébergement mooy commission bi nga xam ni mooy dalal gan ñi. Commission boobu nag sëriñ Ahmadou Diaw Mansour moo ko jiite, di sëtub sëriñ Mansour Diaw, ànd ca ak ay bokk ñoo xam ne ci liggéey bi lañ bokk, ku ci mel ni sëriñ Abibou Dia, sëtub sëriñ Albaba Dia Layaabe, ku ci mel ni itam sëriñ Maam Cheikh Sey, sëtub sëriñ Moussa Sey Cey Cey, sëriñ Mahmadan Lo, sëtub sëriñ Modou Lo Mbéri, sëriñ Xaadim Amar, sëtub sëriñ Bayti Ndongo Jor Amar. Commission boobu nag commission bu am solo la, ndax gan gi jóg ngir wut ci sëriñ Touba, muy ganuk sëriñ bi, war a jaar ci Cheikh Amadou Bachir, war a ñëw fii ci résidence bi. Bu agsee ci buntu kër ga, gan googu foofu lañ koy tàmbalee dalal, accueillir ko ba fa mu war a dal ñu dalal ko fa, ndax kër gi dafa séddalikoo ci ay bâtiment, séddalikoo ci ay chambre ak i salon. Waaye gan gu ci ne rek xam nañ fa mu war a dal. Buñ ko fa dalalee ba noppi tam, waa accueil hébergement la yell ca moom danañ jokkoo yeneen commission yi, lu ci mel ne restauration ak collation. Gan ga moom lépp lu war ci moom dañ koy daal di taxawee, waaye itam sécurité bi itam day daal di taxaw. Loolu accueil hébergement moo koy def. Ñoom it suñ demee ba ngoon danañ joxe benn rapport, mboolem gan goo xam ne ñëw na fi danañ ko jébbal waa secrétariat. Gan ñi nag bokk na ci njabootu sëriñ bi, Am na ñu fiy ñëw, seexi sëriñ bi, kilifay yoon wi, waaye itam kilifay diini yi ñu bokkal réew mi, waaye itam kilifay aada yi, moo xam ñi ne ci wàllu état, ci administration, moo xam ay autorité politique lañ. Mboolem autorité ñu ci baree bari danañ ñëw fii ci kër Serigne Touba gi, ba ci daayira yu mag yi ak association yi, ba ci yeneen tarixa yi, ñoom ñëpp dañ fiy ñëw. Loolu lépp nag, képp ku agsi ci résidence bi, commission accueil hébergement ci njiital Serigne Ahmadou Diaw Mansour ak ñi mu ko àndal ñoo lay dalal, tatagal la, la war ca yow lépp ñu def ko, ba nga war a gisee ak sëriñ bi, nga gisee ak sëriñ bi, ba sa séjour jeex, nga tàggoo ak ñoom dem ci delluwaat ci sa njaboot ci jàmm. Ku ne xam na ni la sëriñ bi waxoon ni karamani fi mawdi'i wa baladi, képp ku ñëw fii da nga yëg ni loolu feeñ na ci kër Serigne Touba. Bokk na itam ci commission yooyu commission restauration. Restauration, commission bu am solo, Serigne Jibril Fall Nduuf di sëtub Serigne Babacar Fall Nduuf moo ko jiite, ànd caag mbooloo mu bare nag. Mën nañ caa tudd ku ci mel ni Serigne Abdoulahi Guèye di sëtu Serigne Omar Guèye Antunguna, soxna Mariama Kan sëtu Serigne Mor Kumba Kan ak ñam ko séqal. Commission bu am solo la, ndax ku ne xam na ni gan gi bu ko accueil hébergement dalale ba noppi, ba yóbbu ko ci barab, ba contacter waa restauration, restauration dana xool la fa yàlla ci ay teraanga, rawatina waxtu añ, lépp loo xamante ni xeeti berne la ak xeeti xéewal, ñoom bu agsee danañ ko toppatoo yóbbu ko ci gan ñi. Teraanga yi nag fu ne lay bàyyi ko, fu ne lay jógee. Lépp lu ci Cheikh Mamadou Bachir yónnee ba mu agsi ci commission bi, Serigne Jibril Fall Ndouf mi ko jiite dana ko yóbbu fa mu nekk, mook ñam àndal ci liggéey ba, ñu sellal ko, la ca war lépp ñu def ko, fa mu war a dem ñu dem fa. Kenn ku ci ne teraanga ja war ci yow, yelloog sa jëmm ak sa daraja, danañ la ko jox. Ndax kër Serigne Touba moom day kërug teraanga, ba tax na la Serigne Abdou Lahad daan wax ni teraanga mi ngi tàmbalee ci booliw raxasu. Kon boo fi ñëwee lu mel noonu nga fi fekk. Danañ jox nit ndab loo xam ni lu ëpp 10 nit wala 20 nit mën nañ caa xéewlu, waaye donte kenn la wala ñaari nit dañ ko koy tegal ci ndigalal sëriñ bi, ngir wan ne ko teraangay Sëriñ Touba teraanga ju yaatu la, waaye xamal ko moom mii nag gan gu sëriñ bi fonk la, gan gu sëriñ bi bàyyi xel la. Kon képp ku fi ñëw teñ jot ndigal ci sëriñ bi, gan googee bu agsee, lépp loo xam ne restauration war na koo def, dana ko def ca gan googee. Yemul sax ci gan ñi, ba ci taalibe Sëriñ Touba yi ñëw ci biir kër gi sax, bu gan ñi xéewloo ba noppi, ndax gan moom daa ëpp ñëpp àq, waaye bu gan ñi noppee ak kilifa yi, xéewal gi Serigne Jibril Fall dana ko yaatal ci biir kër Serigne Touba gi, ba fu waay nekk dana ci jot ba xéewlu. Macha Allah, sant Serigne bi bu baax a baax. Muy commission bu am solo, ñu boole ko ak sell gu mat sëkk ak cet gu mat sëkk, ak itam joxe na ko ci nañ la ko war a joxe. Lépp lu dagan te yell rek, incha Allahu taala dana agsi ci yow. Day mel da ngaa nekk sa biir kër, la nga bëgg ci sa kër te muy lu neex Yàlla, neex Yonent bi, boo ñëwee ci kër Serigne Touba lépp des na la ko jox, nga xéewloo ko ci xéewlu Serigne Touba yi. Su ko defee itam ñu jàll ci beneen commission boo xam ni mooy collation. Xam ngeen ni ñoom dañoo lëkkaloo ak restauration, ba tax na collation di commission bu am solo boo xam ni moom ab liggéeyam sax du bàyyi bañ añ ba noppi, waaye daanaka ci suba gi lay tàmbali ci xeeti bernde yi, ci ndékki li. Léeg-léeg gan soxla ndox wala café wala ataaya, ba buñ añee ba noppi itam la muy soxlawaat yépp, ba ci café ngoon ak ataaya ngoon, loolu lépp day am. Commission boobu nag Serigne Mame Mor Kayre di sëtub Serigne Mor Kayre moo ko jiite, ànd ca itam njaboot Cheikh Ibrahima Sarr, ku ci mel ne Serigne Adama Sarr, Serigne Touba Sarr ak ñam ko seqal ñëpp, Serigne Mbacke Diagne bokk ci Nuuru Daarayni. Commission boobu di commission bu am solo boo xam ni Serigne Mame Mor Kayre mi ko jiite day teel a xëy si waajal café gi, waajal ataaya ji. Su ko defee itam fépp fu gan fi gan fanaanee, incha Allahu taala ndékkeem dana dem. Ñi bokk ci biir liggéey bi tam bu ñu agsee, ñoom ñëpp dana leen jox ndékki. Suñ demee ba gan ñëw nag ci journée bi, fu gan ñëw ba waa accueil hébergement yëgal ko ko, dana fa yóbbu ndox ak lam fa war a yóbbu lépp. Lépp lu gan gi aajowoo rek, bu contacter accueil hébergement, ñoom dañuy contacter waa collation ñu toppatoo ko. Suñ añee ba noppi nag, xeeti xéewal yi moom foofu day yokk bu baax a baax a baax a baax, ndax mboolem xéewal yëpp dana fekk gan ga, moo xam ndox la, xeeti boisson yëpp, xeeti fruits yëpp, xeeti ataay ak xeeti café yëpp danañ ko toppatoo ci anam ga gën a sell, gën a rafet, ñu andil ko gan gi, terale ko teraanga yi Sëñ Tuubaa ngir waajale ko màggal gi. Waaye teraanga yooyu itam day dem ba ci biir kër gi yëpp, macha Allah, muy liggéey bu am solo boo xam ni Serigne Mamour Kayre mu ngi koy dox ak ñi mu ko séqal. Ba tey bokk na itam ci biir commission yooyu commission salle à manger. Xam ngeen ni salle à manger moom it day bànqaas boo xam ni sëriñ bi da ko teg ngir prévoir parfois yenn délégation yi nga xam ni dañuy ñëw, ndax léeg-léeg ñu am délégation gouvernementale yu mag yoo xam ni mbooloo lay doon. Boobaa duñ xaj sax ci néeg yi ak salle yi, waaye dañoo am fu ñu tuddee salle à manger, ci kaw étage la, ci kaw ak ci suuf. Boobaa gan ñooñu foofu lañ leen di yóbbu. Bu ñu gisee ak sëriñ bi ba noppi wala laataa ñu gisee ak sëriñ bi, foofu lañ leen di yóbbu, dalal leen, la war ca ñoom ñu def ko. Di commission bu am solo boo xam ni Sëriñ Omar Touré di sëtub Sëriñ Abdul Karim Touré moo ko jiite ak ñam ko séqal. Nga xam ni bu dee délégation boo xam ëpp na 20 personnes wala 30 jëm 40, nuñ mën a toll rek danañ leen yóbbu foofa, dalal leen, la war ca ñoom lépp dana ko def ci xeeti bernde ak xeeti teraanga. Ba macha Allah ñoom dootuñu jaaxle dara, duñu soxla dara, ndax lañ soxla lépp ma nga fa. Suñ noppee doo ko gisee ak sëriñ bi. Loolu nag day am léeg-léeg ci ministère yi fi ñëw ak direction yi, léeg-léeg dañuy ànd ak mbooloo, waaye foofu lañ leen di dalal, macha Allah, ba la war ci ñoom yëpp ñu def ko. Foofu itam lépp loo xamante ni war na fa rek, Sëriñ Omar Touré ma ngi koy taxawee ak ñam àndal. Ba tey bokk na ci commission yi commission hygiène. Xam ngeen ni hygiène nag moom moo jiitu, moo ne ci digg bi, mooy mujj, muy an nazafa, muy set. Xam ngeen dafa bokk ci gëm Yàlla, moo tax commission boobu dafa bokk ci commission yi ëpp solo ci liggéey bi. Ndax kër gi li fi nekk ci ay chambre ëpp na 50, salon yi bari na, kër gi yaatu na, appartement yi ëpp na 4 wala 5 appartement. Appartement yëpp fu ci ne mën nañ faa dalal gan. Ba tax na waa hygiène ñoom bu ñu xëysee suba teel danañ defar kër gi, defar salon yi, defar chambre yi, defar toilette yi, defar ëtt bi, defar fépp. Ba gan gu xëy si loo teel teel rek da nga fekk ñu waajal ko. Waaye bu ñu demee ba ci journée bi fu aaja ñu nettoyé ko sa saase dañ koy nettoyé. Waaye bu ñu demee ba gan ñëpp dellu itam danañ defaraat kër gi ba mu sell, ba nga xam ne gan gi fiy fanaan ak gan gi teel a xëy si bu ñu ñëwee itam day fekk ñu waajal lépp. Commission boobu nag Serigne Fallou Kane Njoppam di sëtub Serigne Mor Kane Njoppam moo ko jiite, muy ko am pëseef di jàmbaar lool joo xam ni xëy na ren la jiite commission bi, waaye ñëpp salué nañ taxawaayam ak yitteem. Muy liggéey liggéey bu am solo, ndax cet gi dafa am solo lool ci kër sëriñ bi, ndax dañoo nekk ci jamonoy nawet, jamonoy hivernage lañ nekk. Kon luñ gën a mën a sellal rek day am solo. Ba tax na kon genn gan goo xamante ni yaa ngi ñëw ci kër sëriñ bi di gis loo xam ni da nga ni lii kat buñ defoon nangam mooy gën, du am, ndax lépp lu ñu war a setal sellal ko rek danañ ko waajal. Ba ci néeg yi, parfum yaag ya ci aju yëpp ngir xet gu neex la koy taaral di ko rafetal lépp da nga fekk mu disponible. Ba ci waañ wa, ba fa ñuy toggee, fa ñuy waa collation, kenn ku ci ne fa nga ne cet ga fa war ñoom danañ ko taxee ba loola mat sëkk. Ndax kër gi daa yaatu te waxtu wu ne ay gan di ñëw. Kon bëgguñu mukk gan di ñëw ñu naan nañ xaar tuuti ñu defar néeg bi wala ñu defar salon wala ñu defar barab sàngam, déedéet. Gan gu ñëw nag fañ la war a yóbbu moom fekk nga la fa laaj la mu laaj ci set ak sell, loola suñu borom dogal na ci jaar ko ci membre yooyu, jàpp ne na ba noppi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Bokk na itam ci commission yi commission sécurité. Xam ngeen ni sécurité mënta ñàkk, jamono june la nit ki war a am sécurité, waaye rawatina gan goo xam ne nag dafa ni kër Serigne Touba laa jëm. Kër Serigne Touba ku fi jëm sa xel war naa dal ci sa ginnaaw, waaye ak ci sa jëmmu bopp ak ci sa njaboot ak sa alal. Ba tax na boo ñëwee yàgg ak mbooloo moo mën a àndal ak loo mën a indi ci matériel, boo xasee dugg ci loxoy diiwaan bi moom yaa ngi ci sécurité ba keroog ngay tàggoowaat ak sëriñ bi. Mooy danañ la sécuriser sa jëmm ak say jumtukaay, fa fi nga dal dana am sécurité ba kenn du la perturber. Fu ñu la mën a dalal da nga nekk ci jàmm, sa xel dana dal, da nga mën a dallu ba keroog nga gisee ak sëriñ bi. Loolu lu am solo la. Kon sécurité kër gi la, waaye itam sécurité gan ñi surtout ak sëriñ bi ci boppam muy Cheikh Amadou Bachir ak ñi muy àndal ak kilifa yi nga xam ne tam ñoo fi ñëw di ko fekk si. Moo xam kilifa diine la wala kilifa aada la, képp ku fi ñëw naam sax mën ngaa àndaale sa sécurité, waaye teewul moom da nga fekk sëriñ bi waajal sécurité boo xam ni lépp luy danger wala looy ragal wala looy tiit, loolu Yàlla dana la ci musal. Muy tàmbale ko sa jëmm ci sa oto, muy say daamar ya nga andi, say jumtukaay, fañ lay dalal sa xel dana dal bu baax a baax, ndax loolu sëriñ bi ñaan na ko fi. Touba xarasallahu la xarasallahu taala, Yàlla aar na ko ba noppi, waaye teewul nag sabab bi ci sëriñ bi joxe ndigal ñu def ko ci moom, des na ko ci def ba mat sëkk, ba kenn ku fi ñëw rek da nga fi nekk ci jàmm ba sa séjour jeex ci jàmm, nga dellu ci jàmm, te doo fi am benn jafe-jafe, doo am lenn looy tiit. Sécurité bi itam ku ñu wax Serigne Malick Ndiaye moo ko jiite ak Serigne Modou Touré, ñoom itam di ay jàmbaar ak ñañ ko seqal. Waaye itam bokk na ci commission yi Communication. Communication nag di commission boo xam ne bu am solo la, ndax jataay bii ñoom ñoo ko waajal. Lépp loo xam ne nag day feeñal liggéey bi ba ñëpp yëg ko, di ko taaral, di ko siiwal ci média bi, loolu waa communication ñoo koy taxawee. Waaye communication, ku ne xam ne ab liggéeyam léeg-léeg day coordonné ak culture, parce que plateau yooyu ma waxoon, muy ndaje yooyu, waxtaani diine yooyu ñuy amal, jataay yooyu, dañ ciy lëkkaloo waa commission culturelle. Waaye itam danaa wër dalal mboolem 12 commission yi. Commission bu ne dana la seeti, tàllal la micro, yow ma ko jiite, nga leeral dëgg-dëgg liggéey bi noo koy defee ak ña nga ko séqal. Muy commission bu am solo ci njiital Serigne Alhaji Abdou Karim Seck, di sëtub Serigne Mbaye Seck Misira, mu ànd ceeg ay jàmbaar: Serigne Cheikhouna Fall, sëtub Cheikh Mamadou Lamine Gaye Firdawsi, Serigne Amdi Moustapha Dia, sëtub Serigne Mor Dia Layaabe, Serigne Abdoul Ahad Diané, sëtub Cheikh Abdoulahi Diané, ak site bii nga xam ne mooy Alxadimiya, mu ànd ceeg ñoom. Muy liggéey liggéey bu am solo, nga xam ne benn fanu safar ba 15 safar, bis bu set danañ jël mbooleem loo xam ni luy am ci kër gi la, danañ ko couvrir, danañ ko jël image yi ak vidéo yi. Gan gu fi ñëw tam tañ war laa mën a laaj, danañ la dalal laaj la ci ndigalal sëriñ bi. Ba tax na yow même boo nekkul résidence, nekkoo kër sëriñ Touba sax, da ngay dund màggal te màggal ñëwagul. Boo àndeek site bii di Alxadimiya, ànd ak waa diwaan, da ngay mel ni yaa ngi biir Touba. Lépp loo xamante ni war nga koo yëg ci information, waaye ci dunduk sëriñ bu barkeel bi Cheikhul Khadim ak i jaar-jaaram ak wàccaayu màggal, lépp da nga koy xam. Day mel da ngaa nekk Touba. Te loolu dafa am solo lool ci média, ndax dañ fi dal ay boroomi xam-xam, waaye itam ñoom bokk na ci di communiquer ak gan ñi ba bépp gan du jaaxle. Ku bëggoon a julli sax, xibla gi sax nga xam ko day yomb, ndax danañ fa teg ay jumtukaay yoo xam ni boo ñëwee da nga xam ni fii mooy penku. Loolu lépp ci liggéey communication la, di liggéey bu am solo boo xam ni ñoom ñi ngi koy def. Waaye itam ay bind yoo xam ne nii bu ko waa culture waajalee, ñu di ko jàllale, ñi ko suivre, muy ay bind diwaan, di bind yu am solo, nga xam ni culture ak communication dañ cee lëkkaloo. Waaye itam ndaje yi nga xam ne Serigne Mouhamadul Bachir da ko fiy def ci salle bu mag bi, ay jataay yoo xam ni da koy def ak yenn autorités yi fiy ñëw, ñoom it dañ koy couvrir ci site bi di Alxadimiya. Kon ci tënk daal, waa communication, lépp loo xamante ni information la wala actualité la wala lu jëm ci dundu diiwaan bi Touba li Abdin, loo xamante ni ci mag ñi la ak sëriñ bu mag bi, ay jaar-jaaram ak ni mu daan yare, lépp waa communication danañ fexe jataay yu mel noonu du am ñu koy couvrir, di ko jàllale ci média bi, surtout ci site bi di Alxadimiya, waaye itam ci yeneen rajo yi ak yeneen télévision yi ak yeneen site internet yi. Ñuy lancer appel nag foofu mboolem site yi nga xam ne ñi ngi fiy ñëw di bëgg ay information. Képp koo xam ni am na loo soxla ci diwaan bi rek, mën ngay jaar ci Serigne Abdou Karim Seck mi nga xam ne moo ko jiitee ak ñi mu ko seqal. Incha Allahu taala, plateau yi boo ci bëgg rek, ñoom danañ ko organiser ba loolu mën a am, ndax responsabilité communication bi ci màggal gi fii ci kër sëriñ bi, ci seen loxo lañ ko teg, benn fanu safar ba 15 safar. Waaye itam ñu ànd ceeg waa NTIC, ñu leen ci jàppale bu baax a baax ci liggéey boobu itam, muy NTIC nga xam ne ñoo ne ci biir résidence bi di couvrir itam sonorisation bi ak waajtaayu màggal gi. Ñoom itam ñi ngi am collaboration bu am solo ak communication bi nga xam ni mooy communication diwaan bi, ñuy feeñal ak leeral njàngalem sëriñ bi. Ndax ku seetaan cérémonie bi Cheikh Amadou Bachir lancé ouverture màggal gi, mi ngi alerté ci ne nañu ñiy jox micro, nañ ko jox ñi nga xam ni war nañoo mën a wax, waaye du caagi ni ku ñëw rek nga tàllal ko micro. Nañ xool bu baax ñi nga xam ni ñoo xam sëriñ bi, xam dundam, xam jaar-jaaram, xam dëgg-dëgg li taxoon sëriñ bi woote, ñu laaj ñooña, ngir dañuy bañ ñuy wax loo xam ni ku ko dégg dar sa gémmiñ. Loolu nag, ku ci bëgg lu leer, bëgg ci information yu wér yoo xamante yu am solo la, moo xam looy laaj ci Serigne Touba ak mag ñam àndaloon ak liggéeyam bii mu doon liggéey ak màggal gi, boo jokkoo communication bu diwaan bi, incha Allah danañ la booleeg ay boroomi xam-xam yoo xam ni la ca war lépp danañ ko leer, incha Allah. Bokk na itam ci commission yi commission intendance. Intendance di commission bu am solo. Wax naa ko léegi, matériel bi nga xam ni moom la ñuy liggéeyee, chaque année dañ koy renouveler, waaye buñ ko renouveler ba liggéey ci ba noppi, dañ koy yóbbu am fu ñu ko denc. Foofee ñu ko fa yóbbu du fa jógewaat ndare safar daa teruwaat. Ba tax na démb la bagage yi doog a ñëwaat fii ci kër sëriñ bi. Commission boobu nag, Sëriñ Mbacke Amar, sëtub sëriñ Bayti Ndongo Joor Amar, moo ko jiite, ànd ci ak Sëriñ Moustapha Guèye di sëtub Cheikh Mababou Guèye. Muy commission boo xam ni ñoom lépp luy jumtukaay, tàmbalee ko ci kaas wala tarmos wala palaat wala lu mu mën a doon ci ay siwo, loo xamante ni njariñ la ñu koy jëfandikoo ci biir diwaan bi ci diirub 15 fan yi, jumtukaay yooyu waa intendance ñoo koy denc.
Commission bu ñu ci jox itam nga jënd matériel, matériel boobu boo ko jëndee ba ñëw itam, intendance ngay jébbal rapport ba, ñu saytu ko, xool ko, denc ko. Ba bu ñu demee ba liggéey bi jeex itam, matériel boobu bépp ñoom ñoo koy dajalewaat, yóbbu ko fañ ko daan yóbbu, nga xam ne dara du ci manqué. Ndax bagage yi, bagage yi sëriñ bi la, kenn moomu ko. Te lu Sëriñ Tuubaa moom nag, ñun ñëpp dafa war ñu sàmm ko, ci ñoŋal ko, ci sellal ko, ci fonk ko, ci waggar ko. Muy commission boo xam ne itam ci biir liggéey bi, fépp fu ñu gis bagage boo xam ni diiwaan ñoo ko moom, bagage boobee danañ jokkoo commission ba nga xam ni moo war a yor matériel boobee, ne ko: "Ah, fii kat am nga fi bagage sàngam, am nga fi matériel sàngam." Su ko defee nga yebal ay éléments ñu dem saytu loola. Ba tax na boo xoolee jumtukaay yi nga xam ni moom la waa restauration di jëfandiku, di utiliser, ak waa collation, bagage yooyu bagage yu sell lay doon, yu am solo lay doon, yoo xam ni intendance ñoo leen koy jox ñu liggéey. Bu ñu paree itam, ñoom dañuy defaraat benn rapport, jébbalaat ko intendance. Benn kaas du ci manqué, benn palaat du ci manqué. Kon ñu bàyyi xel itam ci biir liggéey bi, ñu gën cee farlu bu baax a baax, ndax ñoom ñi ko jiite ñu ngi koy saytu, saytu gu am solo. Ndax saa bu ñu liggéeyee ba 15 fan yi mat, ci guddi keroog ci la bagage yi dellu fa mu war a nekk, bala faa génnaat déwén, déwén ak jàmm, incha Allahu taala. Loolu lépp day wane ni waggar goo xam ni mbooloo mi ñu ngi koy waggar alali sëriñ bi, ak sàmm goo xam ñu ngi koy sàmm alali sëriñ bi. Bokk na itam ci commission yooyu commission supervision. Supervision nag day superviser jëmmi liggéey bi ci biir kër gi. Ki ko jiite muy Serigne Souhaïbou Gaye, Serigne Abo, di sëtub Serigne Abdoulaye Gaye, ànd ceeg Serigne Moustapha Lo Ngabou, sëtub Cheikh Ibrahima Lo Ngabou. Ñoom danañ superviser lépp loo xamante ne nii ci liggéey bi la aju, ci lépp luy tax liggéey bi sell, lépp luy tax liggéey bi tegu ci aw ci yoon. Ñoom loola dañ koy saytu. Ndax superviser, bu ñu la ko doon tekkil, mooy koo xam ne day jël bëtam xool, teg ko ci liggéey bi, xool commission bu ci ne ndax prérogative yañ la joxoon yaa ngi koy def wala defoo ko. Loolu mooy seen liggéey, di def ay rapport, waaye itam di alerter, waaye itam di leeral bu baax a baax foofu fépp foo xam ne rëq-rëq nar na fa am, ñu joyante ko, teel a di aviser balaa dara xew. Muy liggéey bu am solo boo xam ni mbooloo mi nga xam ne ñoo wëlbati sàkk commission bi, lañ ci jublu mooy wan ni kat yéen a ngi liggéey, waaye am nañu topp seen ginnaaw nag di saytu li ngeen di liggéey. Loolu lépp day wane ni kon ñii ne ci kër Sëñ Tuubaa di liggéey, Yàlla kese leen fi indi. Ndax bu loolu amul woon, day mel ni kon ñoom niñ bëgg a liggéey la ñuy liggéey. Waaye bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa te liggéey bi sellal ko ak wéral ko moo tax ñu kerewaat beneen commission boo xam day toppaat ci commission yi, di leen xam ne ñi ngi seen ginnaaw di xool li ngeen di def. Kon liggéey bu sell la, bu leer la, moo xam ne bu set wecc la, boo xam ne supervision mi ngi koy superviser. Kon xam naa commission yi bi ci mujj rek mooy commission secrétariat. Secrétariat nag mooy commission bi nga xam ni lépp loo xam ne day dugg wala muy génn dañ koy bind, waaye itam rapport yi nga xam ni moom la commission yi di def ci seeni commission, ñoom lañ koy jébbal, ñu di ko synthétiser, waaye itam rapport général bi itam ñoom ñoo koy joxe. Muy commission bu am solo boo xam ni Serigne Mbacké Fall Ngiig, sëtub Serigne Ngiig Mouhamadou Absa Fall moo ko jiite, ànd ceeg Serigne Bassirou Lo di sëtub Serigne Ali Aram Lo. Muy commission boo xam ni kon ni ma ko waxee léegi rek, secrétariat jeexal nay wax, ñoom dañuy budgétiser wala budget yi commission yi jox, bu ñu leen ko joxee, ñoom danañ toog di calculer, di joyanti, di orienter, waaye itam di joxe ay orientation, waaye itam di laaj ay rapport. Ndax bis bu set commission bu ne war ngaa indi sa rapport journalier: tey gan yii laa recevoir, wala xeeti teraanga yi laa jot, wala sécurité bi nii la demee. Su ko defee yooyu 10 rapport yi ak benn bu dajee ci secrétariat, ñoom ñu boole ko defaat ko muy rapport général. Bu 15 fan yi yi jeexee tam, ñu defaat beneen rapport général boo xam ni moo ëmbaat 15 fan yi. Muy liggéey bu am solo boo xam ni ñoom itam ñi ngi koy liggéey, waaye itam di joxe ay orientation, waaye itam di leeral bu baax a baax dëgg-dëgg liggéey bi, ba kenn ku ne xam lañ la dénk, xam lañ la sas. Ndax bëgguñu benn commission di dem di def liggéeyu jàmbur. Commission bu ci ne dañuy bëgg la nga nekk nga nekk ca. Suñ demee ba gis ne lii kat am nañu ko waroon def, defuñu ko, waa secrétariat signalé ko, ànd ko superviseur, ñu wut ñeneen ñoo xam ne ñooy def loola. Kon liggéey bu am solo boo xam itam ñoom ñi ngi koy doxal ba ci lépp lu jëm ci wàllu finance. Bu accès itam jaar ci Cheikh Amadou Bachir, ñëw ci sëñ Abo, bu accès ci coordination, secrétariat lañ koy jébbal. Ñoom ñooy xool commission bu ci ne lam soxla, la mënta ñàkk, ñu jox ko ko ci kanamu ay adjoint am ak secrétaire am. Commission boobu dem toppatoo ji loola. Loolu tam waa secrétariat ñoom ñoo koy taxawee ci ndigalal sëriñ bi. Kon daal ci tënk, diiwaan su ma ko doon résumé rek, damay wax ni kon 10 commission yii la ak ñaar. Commission bu ci nekk am na njiit, am na ku ca topp, waaye am na secrétaire buy bind. 10 commission yooyu ak ñaar yëpp nag, ki leen jiite mooy Serigne Abo Mbacke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou, ñu tofal ci Serigne Modou Amar mi nga xam ne mooy adjoint. Liggéey bi nag di tàmbali benn fanu safar, tey jii mooy ouverture bi.
Ba 15 fan ci weeru safar ci la ñuy tàllal suñu loxo sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal ñu. Liggéey bi daal ci tënk, jàng alxuraan la ak teral gan ñi, jàng juróomi kaamil bis bu set ak i xasida, waaye tam gani Sëriñ Touba yi bàyyi ko fu ne wut si Touba, wut si résidence bi, ñu gàttandu leen, dalal leen, teral leen, bañ delluwaat ci jàmm. Loolu daal mooy liggéeyu diwaan, liggéey boo xam ne ñi ci nekk nag, ni ko Sëriñ Modou waxee, kenn ku ci ne ci ñoom dafa bokk ci kër goo xam ni kër gu mag la, goo xam ni ñëpp xam nañ ko, Sëriñ Touba gërëm kooka, ñuy boroomi daraja, kenn ku ci ne yilif mbooloo, waaye da ngay fàttali lépp na sa maam defoon topp Serigne Touba rek. Boo ñëwee noonu ngay fas yéene def fii ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Mountakha, mooy liggéey, doo gis sa bopp ci lenn. Ndax dama koy faral di wax, ñii yendoo yenu ndab yi ak raxasu yi, wala ñuy yendoo sécuriser bunt yi, bu ngoonee ci jotaay yi ñu fi amal, ñoom ñooy traité thème yi, ñooy def mawduu yi. Nga xam ne ko loolu Serigne Touba bëggoon ci nit ñi, mooy nit ku parfait. Ki yendoo yenuy bool, yenuy raxasu, di daw di sécuriser, nga def ne ca waañ wa rek la xam, bu ngoonee mën ngaa koo ñëw fekk ko fii mu jël ab thème bu am solo bu jafe di ko traité ci xam-xam, di ci waxtaan. Loolu mooy sëti mag ñi toog. Xëy na sëñ Cheikhouna Fall tudd na lenn ci kër yi fi teew, donte ëpp na ko sax, waaye dañuy def bis bu set rek kër yu ñëw ñu bind ñooña. Waaye liggéey bu yaatoo yaatu la, te ñi fi nekk ñëpp nag, kenn ku ci ne li nga ëmbal sa bopp, yéene ko sa bopp rek nga yéene sa mbokk, mooy bëggante, soppante, wóolonte, doylonte. Bu doon jenn tuyaaba jeeg képp la sëñ bi fay ci waxin sax, kenn ku ne yéene nga ko sa morom, waaye boole ko wormaal kër gi itam, ni ko sëñ Modou waxee, ci xam ni barab bii barabu Serigne Touba, ndax barab boo xam ne boo fa toggooy jàkkaarloog jumaay Touba ji, sa digganteeg barabu Cheikhul Khadim motul 300 mètres. Loolu ku ne xam ne barab bu mat a bàyyi xel la. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, diiwaan moom Yàlla leen ni suturaal, taalibe ga seen maam doon dund ñu ngi koy dund, te mooy duñ toog ci kaw fauteuil yi, duñ sol ay daal ci biir kër gi, duñ sol ay mbaxana, duñ kaaloo ci kaw, loolu lépp ngir wormaal sëriñ bi ak jëmmi Sëriñ Touba mi nga xam ni moo sos kër gi, ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne ba muy sos kër gi am na lu mu ci ñaanoon Yàlla. Kon loolu dafa ànd liggéey bi daf li ko wër mooy ak taalibe, ak taalibe moo ci njëkk, moo ko wër, moo ko wodd. Ba yow mii ñëw sax, boo jugee ci état di liggéey ci état, mën ngaa ñëw sax ñu dalal la, jox la raxasu, toppatoo la, ñi la koy defal boo demee sax mën naa am ñuy doon say sëriñ. Waaye ñun duñ gis ni ab taalibe nga, dañuy gis ne ganu sëñ Touba nga. Te loolu dafay am chaque jour, nga gis ñoo xam ne ñi ñuy toppatoo seeni taalibe maam lañ wala taalibe kër gañ bokk lañ, waaye gisuñu loolu. Sëriñ Touba mi leen jox ndigal moo tax ñuy def loolu. Te mboolem ku fiy ñëw itam amul lenn loo aj ci liggéey bi lu dul ngërëmul sëñ Touba. Néew danaa dem ci kër ga ngir lijjanti fi sama màggal, wala am fa ay connaissance, wala wute fa dara, wala wut fa lu ma màggale, déedéet. 15 fan yëpp da nga koy jox Serigne Touba ba mu jeex, sëriñ bi ñaanal nga doog a dem 3 fan yi des ci màggal gi nga lijjanti ji sag màggal, te boo demee sag màggal day lijjanti ko. Loolu mooy li am solo. Kon lépp lu waaye di wax feneen, di ko dégg feneen, bokkut ak li am. Li am daal mooy ñii fi toog, ku ci ne da ngaa bàyyi sa jëmmi bopp, bàyyi sa njaboot, bàyyi say lijjanti, ñëw jox sëñ Touba 15 fan yi. Boo fi jógee sëñ Touba defar sa bis. Kon kenn ñëw fi ngir jële fi dara, fay sëriñ bi fayul kenn ci zaahir ci alali àdduna jum lay fay, wala ay matériel yu ñu la fiy jox, wala ab dund bu ñu la fiy jox. Loolu ku ko wax da ngay wax wax ju ñaaw rek, wala wax ju rafetul, waaye amut. Fii ñi fi nekk ñëpp, alhamdulilah rabbil alamin, sëñ Touba suturaal na leen ba kenn ku ci ne barke bala sa maam defal sëñ Touba defal ko sa maam doy na la sëkk. Waaye da ngaa xam ne sa maam la ko may liggéeye ko mayoon al xidma. Xidma googu nag yow nga bëgg a fàggul sa bopp ak sa njaboot, moo tax nga ñëw fii. Boo noppee tàllal sëriñ bi sa loxo mu ñaanal la. At mañ ci njëkkee liggéey, sëriñ bi yëkkati na million jox ko mbooloo mi, sëriñ mbooloo mépp maase demaat ci sëriñ bi jébbalaat ko ko nekk defal na ko addee sëñ Touba, sëriñ bi ñaanal ñu dem. Bu doon loola kay at moomee ñu tee loola, tey at mu den ñu séentuwaat lu ëpp loola. Waaye ginnaaw ci at mu njëkk ma la mbooloo mi def loolu, yaakaar naa boobaak léegi seen xel sax nekkatu ci. Kon nag li am solo mooy information ku koy wut da nga koy wut fa nga ko war a wute ji. Leneen loo dégg itam te demul, xamoo dëgg-dëgg mbir ma, fa tabayanoo nga dem leerlu ko. Waaye ñii fi toog ay kilifa la ñoo xam ne am na ñoo xam ne ëtt yañ bokk tey ñooy xalifay kër ga, wala ñooy seen xalifay waajur. Kon ñooñu doxuñu ci ay caaxaan, doxuñu ci alali àdduna ji ñu wut wala mate wala daraja. Ndax kuy wut daraja da nga ko wuti ji feneen, ku doon wut xaalis da nga ko wuti ji feneen, kuy dóor mar da nga ko dóor ji feneen, fu dul kër sëñ Touba. Fii alxuraan rek ñu fi andi ak liggéeyal sëñ Touba ba sëñ bi gërëm ñu, ñu dem ngërëm loola nag rogaatal ci ñun ba suñ aaja faju. Alhamdulilah rabbil alamin, ku fi jógee nag sa aaja dana faju moom, ndax liggéeyal sëñ Touba bee tax. Kon lii rek mooy wax ji. Kon ñi ngi soññ ñëpp di lancer appel ci itam mboolem ko bokk ci kuréel gi, fañ daan nekk ci pas-pas ak pësteef ak bëgg sëñ Touba ak dogu, ñu gën faa nekk rek.
Ñu gën faa nekk. Sëñ Abdou Lahad dañu woon ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, boo geesoo gis mbooloo ci sa gannaaw. Nañ fexe ba amee jikkooy ëkk te bañ a amee jikkooy xob. Jikkooy ëkk moom ngelaw lu ñëw ak taw bu ñëw bàyyi la fa. Xob nag ngelaw fu mu jëm jëmee la fa. Te mooy lii nga xam ne am nañ ci ndigal Seex Seydil Moxtaar, am ci ndigal Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa wax ne ñun lay wettalikoo ci barab bii, ñu jàpp ko suñ fukki loxo ak juróom, fonk ko te waggar ko te saytu ko te wut ci rek ngërëmal Sëriñ Tuba, te daañ ko ci am. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Kon loolu mooy leeral yi nga xam ne dañ ko indi woon ci diwaan ngir ouverture bi. Dañuy bëgg a leeral li nga xam ne mooy xàll yu mag yi jëm ci liggéey bi nag. Liggéey bi nag day doog a door rek, incha Allahu taala. Tey jii mooy benn fanu safar. Kon ñi ngi tàllal loxo ñëpp ñuy teel a xëy si 8 heures ba 19 heures. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi ak leer yu am solo yi nga xamante ne bii ne ko xamut woon da nga xam. Lii rekk am solo, leeral wa ñu dara. Yàlla nu Yàlla may ak dégg ak topp. Serigne Touba dafa bindoon ab leetar jox ko maam Tafsir Buubu Silla, bind ca: yaa ahlal barri, yaa ahla bahri, hóojooli barri bahri saqaay. Ba maam Tafsir Buubu Silla jàngee leetar ba ba egsi ci loolu, daf na lii du woote bi nit, woote bi Yàlla la. Woote bi Yàlla ne ku ko dégg war ngaa mën a wuy ji. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina, Yàlla nu Yàlla may ak dégg ak topp, defal ñu xoddan wa nooran wa ridan wa baraka fa jaa nii fi maddihi faqri mudrika. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.